Maire bu commune bu Dendey Guy gi, Abdou Salam, taxaw ci wàllu wér-gi-yaram ci li nga xam ne moom mooy askan wi war koo jëfandikoo. Ab l'ambulance boo xam ni taxawal na ko ci poste de santé bu Dendey Guy gi, boo xam ni bu mucc ayib la, ba askan wi kenn ku nekk yaa ngi ci mën a taxaw di ca gis sa bopp ci évacuation malade yi nga xam ne ñooy def. Case de santé bi nekk fii nga xam moo di ci diwaanu Ndiolofène taxaw na ci ba mu mucc ayib ak équipement yoo xam ni jéggi dayoo la.
De santé bi 2019 lañ ko inauguré woon, waaye Yàlla def dafa reposé wu. Waaye nag macha Allah, macha Allah, ñu am maire bu mat maire, defaraatal ñu beneen boo xam ne bii macha Allah baax na, fiñ ko teg baax na, am na matériel bu doy, macha Allah daal. Ñun daal kontaan nañ si loolu. Monsieur le maire daal ñu ngi ak salaam ba li muy yóotu Yàlla teg ko si, may ko ko li muy yóotu, Yàlla may ko ko si jàmm suñuy njiglaayam. Ñun moom la ñuy ñaan ñu population Ndiolofène. Ndax daal keroog ba mu nekkee maire ba léegi si jooyatuñu dara, jàmbatuñu dara, lu dul rek Ndiolofène a ngi avancé, gis nañ ci suñu bopp. Sa bu yemoon Ndiolofène sax ñu ne si dëkkam lañ ko yemale, waaye yoonul Ndiolofène. Depuis village boo xam ne bi mi ngi nekk si commune Dendey Gouye Gui, maire def na fa la mu fa war di def. Ñun li ñu daan uti Mbàkke tey ñu ngi ko am nañ ko foofu, ndax tey bu dee feebar boo xam ne bii xam boo yemamaay la, mën nañ ko yemale sa case de santé ba régler ko dem ñibbiwaat suñu kër. Bu dee loo xam ne li ëpp na suñu loxo, dañuy ñëw poste de santé bi Dendey fekk fi ñu mat li ñu doon mat seen liggéey, xam li ñuy def, ñu régleel ñu ko, ñu dem ñibbiwaat suñu toll nii. Nag fi mu nekk nii feebar bi bari na, waaye Yàlla def na ñun am nañ ay relais, am nañ ay bàjjeni gox, am nañ médecin yi ñu taxaw, am nañ sage-femme yi ñu taxaw, ñu ngi teg si yoon, ñu ngi jaar si yoon bi niñ ko war a defee. Ndax ñun def nañ ay formation, def nañ ay modification.
Beneen case de santé boo xam ni mu nga foofa nga xam mooy ca diwaanu Guy gi, ñoom it ña nga cay gis seen bopp.
Carré bi ndax boo xoolee dañuy jug fii ba Dendey day xaw a sore ak li lay yóbbu ak yooyu problème la. Léegi comme que defaral ñu fii moom macha Allah, léegi kay li des ñu continuer ko ba mu mën a liggéey fii. Léegi loolu matériel bi moom am na lu ñëw, ñëw na, lal yi ñëw nañ ci bureau bi tamit, lépp lépp ñëw na, baax na. Moom wàññeeku na loolu moom mën naa wax ne fii moom avantage bi sax amu fi, ndax boo commencé gis loo xam ne mosoo kaa gis sa yaram rek dañ lay yóbbu Dendey. Dañ naa xam naa accouchement domicile moom gëj naa am bii, ndax ICP bi Sow moo ne woon naa ko ñëw, bu ma fi ñëwee ba si kanam pour liggéey bi gën a dox foofu, léegi ñu mën a nekk fii. Foofu nag laa commencé nekk temps yii yëpp, ay mois nii foofu laa fekk, waaye fii amaguma fi accouchement, mais waaye accouchement bu ñëwee fii mën naa fa accoucher. Yaakaar naa ko. Ñooñu moom xanaa ñàkk xam rek, ñu leen di ñaax, ñu leen di ñaax ñu dellu kër docteur. Boo gisee sa yaram loo xam ne mosoo koo gis, nga dem ñu xoolal la sa yaram. Bu dee da ngay doog a commencé kii jël ëmb, nga mën a dem ci sage-femme mu lay xool.
Mur de clôture école Ndiolofène bi nga xam ne taxawal na ko ci 10 million jàpp mur de clôture ba nga xam moom moo nekk ca Dendey CEM bi nga xam moom moo fi nekk tey jii, ndongo yi dafa jàngee, def na fa ab salle de classe boo xam ni ñu ngi koy jëfandikoo te boole kook ay équipement yu mucc ay fourniture scolaire yi nga xam taxaw nañ ngir bëgg ko élèves yi. Njiitum réew mi Macky Sall nu ubbi tey jàng tey dugal na ci loxoom ba tey jii nag askan wi man seeni bopp, ndaxte kat ñoom mu ngi leen di taxawu ca nañu waree. Fu ci mel ne ay marché yoo xam ni jot na ko defar, bu ci mel ne marché Ndiolofène bii nga xam moo nekk ca Dendey Guy gi, toll ci 9 million ci ay koppar.
Ay parc de vaccination nag demuñu des ñi nga xam ne dañoo yoroon seen ak jur, amuñ fu ñu ko daan mën a dugal pour ñàkk ko. Tabax na ci ñu bëri daal di taxaw nag ngir rek askan wi man di fab seen ak jur di leen saytu seen wàllu wér-gu yaram. Moom monsieur le maire Abdou Salam def li ni mel.
Foofa ca ñangeen nga xam ne amoon nañ ay jafe-jafe ci lu si mel ne fuñ daan walloo dañ daan dox ba ca daara ja lu mat 5 kilomètre, teggil na leen ab coono ginnaaw ba mu leen joxe ab machine ba ci tund yëpp mën see gis seen bopp. Yeneen ci ay gox ñoom it am nañ seeni machine yi wal. Ñi teewlu ñenn ñoo xam ni ca bopp village bu ñangeen lañu fekk baax, yëkkati seeni kàddu daal di jaajëfal monsieur le maire Abdou Salam.
Jigéen ñi ñangeen sonn na soxla boo xamante ne bi xool nañ ba xam ne Ablaye Sarr am su morom daal, ndax dund nañu coono yooyu yëpp, ndax machine bii.
Gis nañ ne coono bi nga xam ne ci lañ doon kii, xam nga ne fii ba daara ja daanaka 4 kilomètres nga di ko dox si jigéen wóoru te metti na. Léeg-léeg dana laa jaral wol sax ay 5 kilo jëm kaw, boo demee ba gis ku la ko dindi nag, xam nga ne xiiwal dugg na. Ba mu ñëwee ba tey nag suñu xiiwal moo dugg loo xam te ni kontaan te gën am si Pape Laye daal xamuñu nu mu toll daal, ñu ngi ko koy sant di ko gërëm ak képp ku àndal ci kuréel bi, ñu lay sant te di la gërëm. Waaw, wax dëgg Yàlla fi ñu ko indilee fi la ko soxlaa moom, wax dëgg Yàlla ndax indil nañu ko si jafe-jafe yu metti yoo xam te bi dañoo fekk ñu sonn dëgg dëgg ba suñu loxo yi yàqu, gisuñu fu mu wala fu mën a wala jëlee. Léeg-léeg sax dañuy gis sare yi di daw toog si ñoom, say soq réer wala muy def leneen, te yooyu yëpp ay métti la. Soo amee sa wal nag ub ko mu jekk, nga ñëw toog wal ko sa peeg ne la neexee, loolu moom xam nga ne moom xéewal mënatu koo paase. Moo gën nga ko def ci morso ëmb poussière beeg lu ne mën na cee dugg. Kon boo demee ba gis ku la ko defal nii, xéewal lay doon si yow.
Kër Malick Boy ñoom it gis nañ seen bopp ci ay monsieur le maire gi, ndax indil na leen machine boo xam ni bu mucc ayib la, tegal leen ko seeni buntu kër ngir ñu mën si di si jëfandiku.
Kontaan te nañu lool, wax dëgg Yàlla, ba ñu sante Yàlla ak yonent bi ba noppi teg nañ ko ci. Ñun ñu ngi ko ñaanal palaasam bi Yàlla na ci delluwaat, ndax bu ci delluwaatee rek suñu intérêt la ñun ñii, ñun waa Kër Malick Mboyo, ndax ñun waa Kër Malick Mboyo xam nañ fu mu ñu fare. Su fa delluwaatee tamit defe naa ne dina nekkaat suñu yokkati bu baax, ndax ku la jox ndékki su la diggee añ soo tëddee di nga nelaw, mbaa bu la joxee añ bu la neexee di nga reer, boo yeboo boo tëddee di nga nelaw. Te daanaka li wolof Njaay di wax lu newi wane na, ndax gis nga tey ji dañoo toog ba ñu woo ñu téléphone, ñu ne ñu léegi maire may na leen machine, mu ngi koy indi. Ba mu ko indi dañoo woo ba pare ñu ne léegi machine baa ngi ñëw, ma leen acca génn leen, ñu génn def ci la ca war lépp, moom it mu def ci la ca war. Wax dëgg te Yàlla indi nañu machine astutam jox nañu, nee nañu ngeen jàppale ko ba ngeen mën a taal seen machine. Am ngi dal bëgg nañ mu tàkk ci kattanu Yàlla, waaye ñu ngi ko ñaanal nag yokk ba yëg ko rek, ndax ñun waa Kër Malick amuñu lu dul Ablaye Manel Ka, lu mu nekk ñoo nga ca ak say jóob. Ablaye Manel Malick amuñu dem dellusiwaat, buñ sunu kàddu genn la. Ablaye Manel Ka moo ñu fa nekkal, moo ñu nekk, moo nekk fii. Bu ñu nee acci leen ñaanal lii mu yóotuwaat yàlla na ci jotaat, ndax li mu ñu wax doon xam naa ne doy nañu, dal na sunum xel su ci dellusiwaatee tamit.
Yi nga xam ñoo fekk baax ci kër Jibi Yàdd, ñoom nag dañ daan jël seeni dugub di wëtali fa nga xam moo di ca dendee guy gi di mën di wallu ji. Ñoom nag léegi dañu toog rek seeni biiri kër ba ngoon jot ñu jël seen a wal daal di koy sóob ci seeni machine.
Yàlla te sant nañ ko nag, ndax wax dëgg Yàlla dañ daan yéen dem fii ba Dendey di fa wallu ji, te ba mu ñu indee ba tey wax dëgg Yàlla demetuñ Dendey. Xam nga ne nag fii ak Dendey daa sori bu bëgg a dee. Ñoo ngi koy ñaanal daal li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa Mbàkke def. Suñ xol sedd na guy nag si musala neex, ndax gis nga ko nii lañ daan gont dem di walli suñ masaana war a togg nii, maanaam bu soq bi ñu waraana su togg dañuy gont dem wali, dañuy àndoo dem gont dem wali. Bu ko defee buñ toggee tey noppi suba, bu ginnaaw subaa ñu daal demati. Xam nga fas yi dañuy dem tool, looloo tax te amuñu jot, xale yi amuñu jot. Xanaa sonn nag bu bëgg a dee. Ñun kay keroog machine bi ñëwee moom wax dëgg Yàlla gëmewuñ ko moom, wax dëgg Yàlla gëmewuñ ko. Ñun daal Pape Laye moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy ñaanal, ndax luñ bëgg lu ne suba ba sa ngoon wax dëgg Yàlla mu taxaw sax, ñoo ngi koy sant daal moom wax dëgg Yàlla.
Maire moo ñu ko fi indi, moo ñu ko fi indil, fekk côté bi yëpp machine amu fi, ñu jaaxle lool nan la ñuy def. Waaye bi nga xamante ne waxtaan nañ ko comme noonu moom ni mu baaxoo, bala moo jël di taf ci boppam day joxe ñu sore ba noppi. Jëkk naa yóbbu machine fële ñangeen, yóbbu na Kër Malick Mboyo machine, yóbbu Kër Jibi Yàdd machine, Njawal bi am na machine, Kër Maar Njaay am nañu machine. Léegi mu door nag machine bi ñëw nag mu door ni ma nag léegi nag nañ ko yóbbul waa Sam. Loolu moo tax ñun bala ñuy yóbbu dara ci suñ dëkk yi dañuy jëkk a yóbbu ci dëkk yi nga xam ne ñoo nu gën a sore, ndax ñun dara ñoruñu lu dul commune u Dendey Guy gi, dara ñoruñu lu dul askanu Dendey Guy gi. Loolu rek moo ñu ñor, moom la ñuy xëyal, moom la ñuy gontal bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi. Loolu moo tax case de santé bu Sam mi ngi nii pare na, waaye lu fi def fa case de santé ba pare na. Dem nañu guy gi, case de santé ba pare na, maanaam defar ay magasin ci fu mel ni ñangeen, defar lu mel ni magasin Kër Maar Njaay. Léegi di ñëw ndax lan Ñun ñi nga xam ne ñooy responsable yi, ñun waruñoo xëcc di taf ci suñu bopp. Ñun dañoo war a xëcc ñeneen ñi ñu gën a sore ba noppi dooru ñëw ci ñun, ndax loolu mooy wane ne ñun askan wi rek moo ñu ñor. Abdou Salam ñun moom dañ koy sant di ko gërëm, di ko wax itam gàcce ngalaama.
Nag moom yenn ci ay gox yoo xam ni manqué woon nañ ko lool, wante nag monsieur le maire Abdou Salam taxaw na ci daal si def kéemtulaay kàttanam ba fi nga xam moo di kër Abdou Mbaye, kër Mody jàpp kër Ardo, yooyu yëpp seenam ndox jamono ji ma ngay walangaan.
Li nga xam ne nekkoon na bëgg-bëgg askan wi di wàllu courant nag daal dina ciy taxaw ba làmp yi ñu ngi tàkk na boy jamono ji sax kuréel gi nga xam ñoo ngankoon courant bu gox bi mujj na ko fa génne daal di koy jox ñii di waa Senelec. Moom monsieur le maire Abdou Salam tax na làmp yëpp ñu ngi tàkk ne
Étudiants yi nga xam ñoo fekk baax ci commune Dendey Guy gi, monsieur le maire Abdou Salam recevoir ay koppar yu bëri daal di leen koy jox mbooleem koo xam ni étudiant nga fekk baax ci commune Dendey Guy gi. Mandat monsieur le maire ci nga xam ne lan mooy bourse municipale, moom monsieur le maire Abdou Salam mu ne secteur yëpp laa yemal.
Moom monsieur le maire Abdou Salam fas yéene defaat li nga xam moo di déclaration ngir mën a taxaw ci boppu mairie commune bu Dendey Guy.